Billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Man la Sëriñ Moustapha Mbacke, jaam jaamaatub Sëriñ Touba. May nuyu askanu Sénégal yépp, képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan wala nga ñuy déglu. Di tàmbalee sunuy kàddu ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général des mourides, sunu borom yàggal ko ci sunu kanam te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Touba, sunu borom kàttanal ko mu defee ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom, ñu dajee ci ngërëmal Sëriñ Touba. Di ko ñaanalit mbooleem xulafaa yi ci réew mi yépp, di ko ñaanal Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanalit Sëriñ Maahi Ñas ca Kaolack, te di ko sargal ci ndam lu rëy li nga xam ne am na ko ci Afrique yépp. Di ziar mboolem xulafaaw yi ci biir réew mi yépp. Sama kàddu yi nag ma yëkkati ko teg ko ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp ci yéen koo xam ne dafa gis loo xam ne luñ sib la, wala muy loo xamante si nii lu ñaaw la, moo xam ak jaay doole la, moo xam lu mën a doon rek, muy loo xamante si lu teguwut ci dëgg la, boo ko mënee dindi ci sa loxo na nga ko dindi ci sa loxo, soo ko mënta dindi ci sa loxo na nga ko wax ci sa làmmiñ ba ñëpp dégg ko. Soo ko mënul, soo mënul ñaar yooyu yëpp na nga door koo metti lu ci sa xol. Ñun nag sunu boroom def na bu dee 50 nit la sax, sunu boroom boole nañu ak ñoom, ñu yaakaar ñu àdduna, yaakaar ñu àllaaxira, di ñu déglu ci seen mbirum biir ak seen mbirum biti. Ñooñu nag jaadu na ci ñun ñuy gëstu li war li xew ci réew mi, te di leen ci yee, leen xamalit fan lañu war a teg seen tànk. Ñu gis nag loo xamante si nii képp kuy ab jullit dana doy sëkk, bu dee mën ngaa yëkkati sa kàddu wax ba ñëpp dégg la, dana doy sëkk rek nga sukkandiku ci agenda LGBT bi nga xam ne gis nañ ne dugal nañu ko ci sunu école yi ngir jàngal ko sunu ay doom. Loolu yi nag war na képp koo xam ne waajur nga wala ngay kilifa diine nga yëkkati sa kàddu wax ci. Ñuy profitoo ci loolu di nuyu waa Ànd Sàmm Jikko Yi, leen sant ci seen liggéey bu rafet bi ñuy def, ñëpp lañ koy defal, Yàlla na leen ci sunu borom may ndam. Kon mu mel ni askanu Sénégal, sunu réew mi, fi mu jëm de baaxut. Man mii di wax de, 2011, 2012 bokk naa ci ñi nga xam ne fii ci Daaru Salaam amul lu ñu dajut ci xeex ngir jële fi président Abdoulaye Wade, àndoon ko ak président Macky Sall mii fi toog tey. Ñi tegoon ko it ci gisoon injustice mu bari lool ci réew mi. Ca loola nag ñu gis ne Abdoulaye Wade ci boppam doon royukaay, doonoon mag, sunu ay doom war a roy ci moom, ñun ñii tamit naka kasaalika, ndax ak jàmbaaram ak bëgg Afrique ak bëgg réewam. Waaye nag mu mel ni rek ba mu taxawee ne maa waxoon waxit rek ca waxtu woowa fa saasa rek ci sunuy bët, ca waxtu woowu doonatu doon royukaay ci ñun, ndax dañoo jàpp ne ki jiite am réew ñëpp war a roy ci moom, warul wax lii bu subaa mu wax la ca des. Loolu warul kenn, rawatina nag am njiitum réew. Looloo taxoon ñu xeex àndoon ak Macky Sall. Tey nag dañoo jaaxle lool, jaaxle lool sax man laa def, ndax bu ma gisee Macky Sall mii lii muy wax ak li muy def 2011 ak 2012, lam daan wax ak lam daan def, wallaay day mel ni Angleterre ak pomme de terre. Macky mii bokkut man ak Macky Sall ma xamoon de, soppiku na lool. Macky Sall, fàttalikul démb bu baax a baax a baax, fàttalikul 2011, ay sénégalais yu bare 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 ñu sacrifier seen bakkan ngir xeex dëgg ak xeex ak nooteel ak xeex injustice ak xeex troisième mandat, Xeex ko ba teg la fi, ay bakkan yu bari faatu ci. Kon tey yow boo ñëwee, war ngaa fàttaliku sa émission ba nga defoon ak Sidi Lamine Niass ca Walfadjri, ba ngay wax histoire Firxawna ak Muusa. Loolu war na laa doy sëkk ab tegtal. Président Macky Sall, delloo si waatal sam xel. War ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax yow day ku sunu boroom génne ci 10 millions yi sénégalais ak juróom benn wala ak juróom-ñaar, ne la yow mii la ñu tànn, sab signature moo leen di signer ñoom ñëpp, ngay leb ay milliards, ñu mettre la dans les bonnes conditions, jox la sécurité bu doy, jox la police, jox la gendarmerie, jox la lépp, jox la doole. Yow nga war a nekk sunu ab surga, war ñoo tarbiyewu, war ñoo jaamu, war a jaamu sunu ay soxla. Waaye defuloo loolu, da ngaa jël doole jëñ la jox, nga wëlbatiku di ko jëfandikoo, jëmale ko ci saw askan. Ma lay wax ne nag, réew mii dondoo ko ci say waajur, du ci ndey du ci baay. Say waajur tamit defuñu fi lu fi sunu ay waajur defut. Sa maam yi tamit defuñu fi lu fi suñu ay maam defut. Kon réew mi ñoon ñoo ko bokk, moomoo ko, ëppale woo ci kenn. Danga fee ami ay waajur, ñu am fii waajur, nga am fi njaboot, ñu am fi njaboot. Réew mi nag nga xam ne bu la jaralee benn, jaral nañu fukk, bu la jaralee 100, jaral nañu 1000. Réew mi rek la ñu am, fii rek la ñu xam. Demuñu, génnuñu réew mii, fii la sunu njaboot nekk. Bu tàkkee amuñu fuñ jëm, te yow bu tàkkee am nga foo jëm yi ak sa njaboot. Ñu lay wax ne nag lii di noteel ak jaay doole, wallaahi day dakk. Forcé gi nga xam ne moom nga bëgg a forcé sénégalais yi mënul jàll. Na nga xam ne lu ñu mayul woon président Abdoulaye Wade en 2012, duñ la ko may. Man dey 2012 ni nga xamante si nii ne noonu laa ànde woon ak yow, doon ko xeex président Abdoulaye Wade ak doon ko xeex injustice, ci kàttanu sunu borom, noonu laa fas yéenee waat ànd ak opposition bi, noonu laa fas yéenee waatee xeex ci saaxir ak ci baatin ba élection législative yii ñu jëm nga ñàkk ko. Ndaw ñi, ma bëgg ñi xamut xam, ñi xam xamal ñi xamut, ñi yeewu yee ñi yeewoogut ci enjeu réew mi fu mu toll. Boo leen ko xamul woon, ma xamal leen ne leen Sénégal suñu borom desee lu ñu dara, desee lu ñu dara. Lu ñuy ñaan, amatuñu lu ñu war a ñaan Yàlla sunu borom ci réew mii, ndax lépp suñu borom jox nañu ko. Lenn rek lañu suñu borom desee loon, muy nit ku jub, koo xam ne day liggéey te du jël ger, du jël, du def naka su dul noonu, du xool intérêt tubaab, du xool intérêt kenn, intérêt sénégalais yi lay xool. Loolu képp moo ñu manqué. Loolu nag du ma ne kii la, du ma ne kee la. Sénégalais yi ñooy ubbil, yéenay ubbil seen bopp seeni bët, xoolal seen bopp, gis ka leen doy, ki nga xam ne ay jikkoom doy na leen, ngeen tànn ko. La ma ci bëgg a wax nag mooy réew mi, suñ borom def na fi gaz boo xamante si nii teraanga la, or boo xam ne teraanga la, zircon boo xam ne teraanga la, géej goo xam ne teraanga la. Kon la ca des rek mooy contrat yi tegu ci yoon, leer naññ, ñu liggéey jëm ca kanam. Appel bii may lancer jeunesse bi nag mooy Macky Sall, réew mi lu mu ko jaral rek nanu ko jaral. Sëñ bi, ab jullit bu génn bisub àjjuma yor sijaadaam ànd ak ay nitam, amul lenn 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 lu war a mën a tax ñu bañ tere Ousmane Sonko mu dem julli ji. Loolu yëfi franc-maçon la. Loolu lu ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw, lu bono bono bon la. Lu toll ne bisu àjjuma, ab jullit génn di julli ji ànd ak njabootam, ñu téye ko ne ko doo julli ji. Loolu ñépp a ko war a ñaawlu, ndax loolu du sax jëmmi Ousmane Sonko, waaye loolu day mel ni bëgg a ñàkkal fayda jullik àjjuma gi nga xamante ni farata la. Lu ñaaw a ñaaw la. Macky Sall na bàyyi Ousmane Sonko, tongal na ko, jële ko impôt, sunu boroom fay ko. Ba mu ko bëggee toroxal, sunu boroom moo jël sekkareem, jël sirroom, jël baatinam, Def ko ci xolu nit ñi, ñu woteel ko mu doon député. Kooku foofu Macky da ko bëggoon a toroxal, askanu Sénégal fayul ko. Ñu demaat ab diggante, élection présidentielle ñëw, suñu boroom fay ko mu am 15%. Ñu teg ci at, ab nattu dal ci kawam, wala 2 at natt boo xamante si nii, wala 3 at natt boo xamante si nii, mu doon ay tuuma. Ñu jóge fa jàpp ne dañ koy gën a suuxal, suñu boroom gën koo yëkkati, fal ko nag mu nekk maire. Ña ko bëggoonu yokk, nit ñi bëgg koo bëgg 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 ba nga xam ne jéggi na dayo. Loolu nag dafa mat a taxaw def ab taxaw seetlu te bañ a jàpp ne rek ay waxi bañ koo minimiser. Dafa am loolu, man dama ko seetlu te ñu bari dafa mel ne bàyyiwuñ ci xel. Fii Sénégal, man li ëpp lu may gis mooy ku fiy faral di jiite wala nga nekk politicien bu mag rek, da ngay bokk ci benn formation politique. Ousmane Sonko nag lañ gis bokkul ci benn formation politique, xëy ñi dàq ko impôt, mu dem doon député, 3 ans après mu am 15%. Loolu mosul am ci Sénégal. Moom lañ gis seul politicien boo xam ne moom ay nitam ñoo yëkkati xaalis di ko jox. Loolu Macky Sall mënu ko am. Loolu chef religieux, kilifa diine dong moo ko mën a am, te nu n'importe quel kilifa diine moo ko mën. Loolu am ay nit ñoo xam ne dañ laa sopp ci politique ba mu jaral leen tey boo daggoon ay tool Casamance ne leen ñëw leen, ñëpp ñëw. Foo mën a dagg ay tool woo leen ngir liggéey, nit ñi ñëw. Ah, boo laajtee ñu génne seen alal joxe, boole ci naan la ku sell ki di jël say photo di ko takk. Loola dafa laaj ak njàngat. Njàngat gi nag man pour bañ caa sore, weesuwut sama xel, sama xalaat man weesuwut ne dafa nekkal askan wi te Yàlla rekk tax te muy dëgg. Yàlla jël sirroom def ko ci xolu askan wi, askan wi bëgg ko, sunu boroom fay ko ci loolu te Yàlla rekk tax. Ndax askan wi tamit ku leen jooyal waxal leen dofuñu, xam nañu liy dëgg, xam nañu lu dul dëgg, xam nañ koy wax dëgg, xam nañ ko dul wax dëgg. Askanu Sénégal, président Macky Sall ñi ngi lay wax ne encore une fois yaay président, indil jàmm réew mi képp lañu am. Li nga xamante ni moom la sunu ay maam doon bañ, ñun ñii moom la ñuy bañ, muy nooteel ak jaay doole ak injustice, duñ ko nangu. Na nga xam ne nag jaar ci sunu ay néew danga koy def door a am li nga bëgg, waaye li nga bëgg duñ la ci seetaan. Ñun nag wax ji may mujj a wax, waa APR laa koy waxal. Bañuñu ku saaga, ku ñu saaga. Gis nañu yi ngeen di def yépp, gis nañu menace bi ci Facebook bi, message yi ngeen ñu yónnee. Waaye ma leen wax ne rek yéen ñëpp, ñun ba ñuy ànd ak Macky Sall di ko jàppale, boobu yéen duggoo leen woon ci politique, wala boog àndoo leen woon ak moom. Ñun nag ànduñu ak moom, waxuñu ngir xaalis wala dara. Ndax may fàttali ne 2012 ca sama wax jooja, président Abdoulaye Wade yebal na ministre mu wooma, recevoir ma bureau ci kanamu ay seede yoo xam ne ñu ngi may dégg di samay nawle. Mu tegal ma xaalis bu bari ci table, tegal ma ay proposition, passeport diplomate, oto, ngir ma weddi dëgg yi nga xam ne waxoon naa ko te muy ay dëgg yu leer naññ ci Ablaye Wade ci digganteem ak Daaru Salaam. La ñu doon gën a nekk ay tuut tànk, teewut dañoo jiital sunu ngor, jiital sunu dignité, ndax xaalis taxul ñuy wax. Réew mii li ñu bëgg mooy mu tegu ci dëgg, tegu ci yoon. Bu ko defee président dëggal, jubal, leeral, jaamu soxlay askan wi te bañ a jaamu soxlay nasaraan bi. Président loolu la ñuy xaar ci moom, mu jaamu soxlay askan bi, xam ne surga askan bi la, askan bee ko yilif, askan bee ko fay, askan bee ko moom, askan bi lay liggéeyal. Kon président li ko war mooy mu jaamu soxlay askan bi. Ci loolu nag may lancer appel ndaw ñépp. Réew mi lu mu jaral Macky Sall nañu ko jaral. Élection législative yi di ñëw, man Serigne Moustapha Mbacké jaam jaamaatu Serigne Touba, fas yéene naa ci dimanche bii di ñëw laa koy tàmbali, incha allahu rabbi. Fu ma duggoon 2011, 2012 danaa fa duggaat. Organisé wu dañu organisé wu jëwriñ yi ci daayira yi, waxtaane enjeu réew mi, waxtaane élection législative yi, imaam yi tamit kasaalika, ñu fexe ba ndaw ñi xam, ñi xamut Xam enjeu réew mi fi mu toll, ñi xamul xam ne que Macky Sall élection législative yi da ko war a ñàkk par A ou par B, daf ko war a ñàkk, amul sax loolu luñ ciy kii. Ak mboolem nag ndëgg sërëx yi mu teg, jël justice, jël magistrature bi, jël DGE, loolu yëpp, jël conseil constitutionnel, loolu yëpp mu def. Wallahi ku dul am naa feq xam nga ne li Macky Sall di def du dëgg du yoon. Ku dul am naa feq nag la xam nga ne li Macky Sall di def du dëgg du yoon. Sénégal nag dafa bari ay naafeq. Ñu jéggal ma ci kàddu gi, ndax dafa am loo xamante si nii dafa ñaaw ci réew mi ñu koy seetaan, dafa ñaaw lool ci réew mi ñu koy seetaan. Yow ayaay président, heure booy dem élection yaay choisir ñi ngay àndal, yaay choisir ñi dem élection, kii du bokk. Affaire tapet yooyu mooy lan? Maanaam Macky Sall, yow da nga war a xam ne fit wi nga doon wane ak ngóor gi nga doon wane 2011 2012 ba ñuy ànd ak yow, fit woowu ak jom jooju ak ngor googu nga war a ñëw wane ko tey. Looy ragal? Doo dem élection, bu ñu la wooteelee nga xam ne sénégalais ñoo la faloon, ñoo la wóolu, ñoo la falaat. Doo dem élection législative, bàyyi képp ku bëgg a bokk bokk, bàyyi Bougane Gueye Dany mu bokk, kaneen ak kaneen ak kaneen, ñoom Ousmane Sonko ñëpp bokk, ku gagné ñu xam ne kooko gagné. Où est le problème? Mais goreel réew mi ni ñu la ko joxee ci jàmm ak salaam, nga gore jël réew mi joxaat ñu ko ci jàmm ak salaam. Mettiwut. Doxalal dëgg, organiser, doxalal dëgg, organiser élection yu leer, ñëpp bokk, ku bëgg a bokk bokk, législatif yi ku bëgg a bokk na bokk. Boo ko deful nag, ëllëg lu xew ci réew mi bu kenn wax Ousmane Sonko wala opposition bi, nañu bàyyi naa feq réew mi lu fi xew Macky Sall la ak ñi mu àndal. Bu mujj bi nag mooy policiers yi ak gendarme yi. Ma leen di wax ne leen ñii ngeen di jàkkaaroo seen ay rakk lañ, ñii seen ay jarbaat lañ, ñii seen ay mag lañ, ñii seen ay doom lañ, ñii seen ay baay lañ, ñii seen ay tante lañ, ñii seen ay bàjjan lañ. Lillahi wa rasulihi, bu Macky Sall tax ak ay prime ak ay ndàmpaay bu mu tax ngeen sacrifier seen ay ndaw. Mars bi passé 2021, 17 xawma sénégalais, pour lan? Encore un an après ci lu ñàkk fayda, trois morts encore, pour lan? Loolu dafa war a dakk. Policiers yi, lillahi wa rasulihi, xam leen seen bopp. Bu leen topp Macky Sall ci bëgg-bëggam, bu leen topp Macky Sall bay jàmbaarloo ak seen ay njaboot. Boo leen defee li leen Macky Sall sant ba noppi, quartier ba ngeen di ñibbiwaat, ay sénégalais ngeen fay fekk, seen ay moroom ngeen fay fekk. Te nag am na ci loo xam ne ñu ngi koy def, mi ngi yéen a ngi koy def ci suuf. Macky Sall, li ngay def loo policiers yi, wallahi du jur jàmm. Yii ngeen di def nii, boo leen ko arrêté wu, dakkaloo leen ko, musiba mu rëy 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 ju Sénégal. Bu ñu waxut dëgg, ñi war a wax bu ñu waxut li ñu war a def ñu def ko, ñu teg réew mi ci dëgg, jaay doole gi jeex fi, wallahi wal kitaabi, Sénégal ci musiba bu mag a mag a mag a mag lay dugg, te bu fa duggee du génn. Ndaw ñi nag, na ngeen xam ne Macky Sall mi, li gaa yi wax dëgg la, du ay neexal ak kii moo koy génne ci lim nekk. Moom dafa jàpp ne buur la. Kon nag bu delluwut ginnaaw, man ak yéen ñun ñëpp nañu ko jaay sunu bakkan. Bu dee kaso la, ñun ragaluñu kaso. Man sama maam, maam Cheikh Anta dugg na kaso, yaakaaram tey ak ëllëg di sunu yaakaar, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, xam nañu ni mu demee ak tubaab bi, addunaam yëpp da ko xeex ngir liberté ak ngir saxal jaamu Yàlla ak saxal dëgg ak saxal lislaam, te mësul am liberté ci àddunaam. Kon ñun ragaluñu kaso Macky Sall bee, moo xam 3 weer, moo xam 3 at, moo xam lu mën a doon, jaral nañu ko. Dañoo jég au delà de kaso sax, dañoo jëlale loolu. Réew mi, billaahi wal kitaabi, jaral nañu sunu bakkan, te pare nañ pour jox Macky Sall sunu bakkan. Bu fekkee ne lii mu jàpp nii loolu la continuer jàpp ko, jaay doole gi mu bëgg a nekkee moom la bëgg a continuer nekkee, wallahi pare nañ pour jaay ko sunu bakkan. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mbooleem koo xamante si ni teewoon nga ci màggalug Daaru Salaam gi, ñi ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal ñëpp màggalug jàmm te ñu fekkee ko ay déwén yu baree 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 bari, gën gaa rafetu fekkeen. Tey ñaan sunu borom ci kattanam mu def ci réew mi jàmm te yërëm ñi nga xam ne ñoo faatu ci mars bi weesu, ci manifestation bi weesu, ak ñi nga xam ne ñoo faatu woon ci manifestation mars ba, ak Di jaal ñi nga xamante ni ñoom la seen ay doom làqu ci lakk gi nga xamante ni moo amoon ci hôpital Tivaouane bi. Di ñaan sunu borom def ci réew mi jàmm. May wax ne nag jàmm du am fu dëgg amul, wala bu fa amee tamit du fa sax. Kon buñ bëggee jàmm ji nga xam ne moo am ci réew mi sax, nañu doxal dëgg tey wax dëgg te bàyyi farparloo akum naafeq. Te ñu xam ne Macky Sall ak yi ñi mu àndal, maa ngi leen di tëjee aaya bi: wa makaru wa makara allahu wallahu xayrul makirin. Ña ngay pexe, yéen a ngi pexe, waaye sunu boroom a ngi pexe. Pexe moo leen mën a teg, da ngeen fi fekk pexem sunu boroom, te pexem sunu boroom nag moo gën a màgg pexem doomu aadama. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.